Li yéene kay xëy tey, ñu ànd ceeg Mouhamed Ali Mouba.
Dal leen ak jàmm. Ku ñu njort ni moo rey xale bu góor tailleur bi nekk fële ci Tambacounda ci xeexoo yi fa amoon ci campagne électorale bi, daanaka xam nañ kañ la. Ñu laaj sama naataango bi di L'Observateur kan la. Sama naataango ne ah, du ma wax tur de, waaye nag ci élément pur yi 27 xam nañ exactement kan moo jël paaka dóor waa ji rey ko, xam nañ ko. Sama naataango ne ah, lan moo xew? Mu ne ah, enquêteurs yi dikk ak gars yi fa nekk, ñoom ñoo def seen enquête, xam ni kii la. Ñu ne ko waa yow la, léegi nag leer na yow la. Sama naataango ne ah, enquêteurs yi ñoo def li ni mel. Bi ñu xamee moom mooy kan, ñu ne ko toogal ni yow en attendant ñu xam lu ñuy def ci yow. Sama naataango yokk ni ñeneen ñi sax dañ leen bëggoon libéré, waaye enquêteurs yi bi ñu waxtaanee ñu xool ah lii ndax wóor na ñu jàpp kii ñu bàyyi ñële ñu dawee nag jaru ko, nañ leen jàpp ñoom ñëpp. Sama naataango ne ah, finalement loolu lañ adopté, moo tax ñu jàpp leen ñoom ñëpp, téye leen, war leen déférer au parquet altine ji, procureur dogal ci ñoom lu muy dogal ci ñoom. Sama naataango yokk nii am na nag koo xamante ni moom daanaka dogal nañ ci ñoom. Ñu laaj sama naataango mooy kan, mu ne ah, chauffeur bi. Xam ngeen am na chauffeur pur boo xamante ni dafa fiir benn nit, kooku jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko kaso, procureur moo def li nu mel. Sama naataango yokk nii fu mu toll nii kay enquête bi daanaka presque bouclé nañ ko, lu ci des mooy que ñu mën a juger. Te fu mu toll nii enquête bi mi ngi avancé bu baax a baax, te chauffeur bus bi moom alarba ji dañ koy juger, atte ko ci flagrant délit. Sama naataango bi di Vox Populi ne ah, waa PUR nañ ñaan Yàlla de, Yàlla musa leen ci musiba mbaba kumba. Waaw, justice, ndaxte mu toll nii de preuve scientifique lu ñu yor ak yenn armes yi ñu gis ci ñoom, daanaka loolu mun na leen sonal, ndaxte loolu yëpp enquêteurs yi jot nañ ko jàpp, def ko mise sous scellé. Sama naataango ne ah, fu mu toll nii waaw, kenn kese moo leen dese koo xamante ni jàpp guñu ko, ñu koy wër, moom muy daw di gauche droite di jéem a làqatu. Sama naataango ne kooku kese moo des. Kooku mooy kan? Ku ñu jàpp ni moom moo sooxee problème yëpp, kooku xamaguñu fan la nekk, te enquêteurs yi ñu koy rëbb. Macky Sall moom rëbbul Ablaye Wade, waaye nag mi ngi koy mettre en garde. Nee na ko Ablaye Wade, waxu ko turam moom ni directement, waaye nag sama naataango nee na Laye Wade lay waxal. Bi muy def meeting ci Diourbel, président Macky Sall nee na man incha Allah tant que maa ngi ci bopp réew mi, élection 24 février dina am te dañ koy sécuriser, kenn du ko mën a saboter. Sama naataango ne ah, kii Macky Sall tëkku na Ablaye Wade de. Enquête ne Macky Sall met en garde Abdoulaye Wade. Libération ne Macky Sall dafa multiplier par zéro menace Abdoulaye Wade mi ne day saboter scrutin bi. Ñu wax ci 94 milliards CFA yi doon opposé Ousmane Sonko ak Mamour Diallo. Ousmane Sonko ji ñi Mamour Diallo dafa détourné xaalis boobule, mu jël ko rawale ko. Sama naataango ne ah, commission d'enquête parlementaire bi jot nañ ko mettre en place. Sud Quotidien ne assemblée doublé na procureur, ndaxte procureur lañ doon xaar mu autosaisir. Fu mu toll nii nag Assemblée nationale moo teg commission, su ko defee ñu mën a entendre kii di Ousmane Sonko. Waaye nag Ousmane Sonko, Observateur jot na ko interroger. Ousmane Sonko biñ ko laajee mu ne hey, man sama gars yi lu ñuy def nii assemblée na man di nga foog ni man dinaa fa dem déglu leen. Yaay enfantillage la, yëfu xale la, du ma fa dem. Ñu des ak Ousmane Sonko, waaye nag ci beneen wàll, ndaxte Ousmane Sonko nee na élément gendarmerie ak police yi ñu ko affecté nee na baax na, doy na sëkk, jàmm ak salaam, bu ñu ma jege. Laaj Ousmane Sonko lan moo tax mooy li nu mel, mu ne hey, man sama garde yi ma am depuis 5 ans ñuy liggéey, ñooñu laa gën a am confiance ci gendarmerie ak police, ñoo xamante ni Aly Ngouille Ndiaye moo leen envoyé, xaw ma leen, man ñooñu duñu ma jege, nañ ma may rek jàmm ak salaam, ma liggéey nu may liggéeyee, su ko defee ma xam lu may def. Sama naataango bii di Sud Quotidien ne ah, kii di Ousmane Sonko rejeté na Aly Ngouille Ndiaye lu mu ko defal. Ci wàllu woowu lee nag Ousmane Sonko ne bu fekkee ni Aly Ngouille Ndiaye daa bëgg sécurité, na def benn oto boo xamante ni buy ubbi yoon bi ak buy tëj yoon bi, su ko defee jàmm ne ñooy, ñu bàyyi ñu ak suñu sécurité ñu doxal. Ci wàllu nag présidentiel bi ba léegi nii candidat yi ñu ngi continuer di def seen campagne électorale. Macky Sall mi yoon fële ci Kaolack, Gossas, Diourbel. Foofu nag wax na, nee na moom lu mu gis ci mobilisation doy na ko sëkk. Moom dafa jàpp ni Benno Bokk Yaakaar premier tour lay jàll. Idriss Seck moom ci Fouta la nekkoon. Vox Populi jox ko parole. Bi mu waxee moom nee na mobilisation bi mu gis daf ko yéemu, day wone ni day jàll dès le premier tour, day confirmer victoire bi muy bëgg a am. Madické Niang moom génne na Sénégal depuis démb, dem na fële ci Europe, day def campagne Italie, Espagne ak France. Manaataango bii di journal Le Quotidien ne waaw, dina def campagne foofu de, waaye nag bu moyul de du def campagne Sénégal, ndaxte 3 jours yooyu RTS mu ngi kul kuulam Sénégal, kenn du ko wone télé. Ñu jeexal ak Abdoulaye Wade, moom demoon na fële ci Ndiassane, waaw, di nemmeeku xalif ba, di ko nuyu si.
Sama naataango bi di journal Le Quotidien waa dem na foofu de, waaye nag xalif bi moom daanaka waxu ko dara, neutralité la wax, néew ko i néew ko a, daf ko bàyyi noonu rek. Sama naataango bi di journalisé ko ne Wade sevré de bain de foule, daanaka bain de foule bi mu bëggoon xalif bi moo ko gàttal. Nee na ko man politique amu fi, ñëwal rek nga nuyu si ma jàmm ak salaam, su ko defee nga dem ñu ñaanlante. Xalif bi moom recevoir na Laay Wade, nee na ko nag man ci jàmm ak salaam lay doxee, te képp koo xamante daf may déggal ci loolu lay dem. Moo tax nee na ko yaa ngi fi Njaasaan ci sa kër, waaye nag man jàmm ak salaam rek laa xam, leneen moom nekkuma ci. Jërë ngeen jëf.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?
Soo jëndee carreau yu baax, da ngay poser premier ba dernier carreau.